Ba.
Ndewraan ak yaay.
Ak yaay.
Ndondal.
Daan na jël bu rëy.
Lambaay.
Aja.
Njeng.
Jërëjëf, ñoo ko gisandoo, Lirou Diane, diggante Ndiaye Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione Junior. Ngeen bëre ci bëre bu méttee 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 méttee, nga daan ko tamit jël bu rëy. Ndiaye Thiatou Yoff, jël bi Ndiaye Tine daan kii, ban genre jël la? Jël boobu nu mu tudd? Waaw.
Non, da ko suru xoolee saa kii amatul appui. Foofu bu jàppee ngeen day am dara quoi.
Lamine, am mën nga ñu koy wanaale nga ne bu doo ko suruxal. Mais lan lañ def ba mu suruxal ko? Fan lañ egg ba mu suruxal ko? Xool xool action yaa ngi nii.
Non, fii kii da doon jëlee ni muy jëlee baaxul.
Waaw.
Après mu surux quoi, moo dul génn.
Waaw, fii est-ce que carte appui amul wala tànk beneen bi kiiwul?
Fii borom yaram bu neex rek moo fa mën a génn quoi, mais borom yaram bu bëri.
Souple quoi, fa nga souple.
Moo tax nga mën fa génn quoi.
Pour nga mën fi génn. Mais jël bi doole la wala technique?
Non, doole la, technique la.
Doole la ak technique.
Waaw, parce que bu du woon technique, waa ji mën naa jàpp tànk yi, xam nga, boole ko mu daanu quoi.
Technique la, loolu day dëggal ni kon Ndiaye Tine bërekat la.
doole la. Si bërikat la, waaw.
Et puis yow dafa mel ni am na doole de.
Waaw, macha Allah. Na boo gisee xam naa dara yi xam ne doole. Dëgg la de, laal nañ quoi.
Laal ngeen. Ñëwaatal ma ci sa combat bi.
Waaw, noonu la demee combat bi. Dañ ko waajan rek comme ni ñu doon waajee suñu combat rek, ñëw entraînement, waaw, ñëw Yàlla ànd ak ñun, may ñu ndam. Ñu daan ko jël bu ma sam ci làmb ji. Waaw, jël bi moom.
Jël bi nag nuroo naag Balla Gaye Modou Lo de.
Non, bokkul sax ba léegi.
Man Lamine war ñu ko.
Bokkul. Balla Gaye Modou Lo.
Xoolal xoolal.
Li bokkul ak Balla Gaye Modou Lo, niroowuñu si, bokkuñu jël so bokkuñu.
Xoolal Lamine, bàyyil mu dem, jarul kii, jarul kii, bàyyil mu dem, waaw.
Non, bokkul ak boo jël bi benn site la ci lam ji, boo ko doon weer fii ba suba doo ko gis. Ah, xoolal kii, boppam bi moo ne ci suuf. Yaa ngi gis. Waaw, bokkul, waaw.
Waaw.
Waaw, jël bu rëy la daan foofu.
Nee na Balla, nee na
Day wax lu ko neex rek. Day wax lu ko neex rek. Jël daan nga daal, daan nga. Làmb noonu la, tey yow la, ëllëg sa morom.
En tout cas daal.
Barki ba bii yaa daan bi, barki demoo ñaay la kii daan.
Waaw.
Làmb noonu la.
Fàttewuma ko.
Làmb noonu la, tey da ngay daan.
Tey da ngay daan, suba ñu daan la.
Voilà, làmb noonu la. Voilà.
Soyez sérieux, Lirou.
Làmb noonu la, làmb noonu la.
Soyez sérieux.
Champion nga, man champion nga.
Yow sama grand nga, man xam naa la bu baax.
Billaay, champion nga. Man non, champion ndax sànq.
Yéen a en plus yéen a bokk dëkk. Muy ba yéen a bokk dëkk.
Waaw, non, sànq dafa wax benn jël ne dafa niroog jël kii bi Balla Gaye bi. Ma ne waa comme moom la.
Lamine moo ne dafa niroo ko Balla Gaye bi.
Waaw.
Bii moo tax ba Balla Gaye bi.
Moo ko dàq, dàq ko.
Ah, lu tax dàq ko?
Mais sa jël rafet na, jël bu rafet nga daan, te ki nga daan tam champion la.
Waaw, loolu am
Waaw, ki nga daan champion la, ndaanaan la. Ah, yow champion nga. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yéen ñëpp ay xale ngeen, da ngeen nekk si yoon, da ngeen di liggéey.
Kon le 28 dinañ, le 28 amateur dinañ dund làmb bu neex.
Non si, ndax Lamine.
Xam nga le 28.
May ma tuuti, Lamine.
Waaw.
Kalaaf bi dama cee gis ku garaaw a garaaw a garaaw a Lamine, barki Serigne Bamba. Muy poule ñoom Doudou Sané ak ñoom ñii seen poule bi.
Poule A beeg poule B.
Waaw, léegi nag damay laaj man foofu, xanaa ku génn fee at ku génn fii, ñoom ñaar ñooy daje final.
Waaw.
Ah, kon Lamine, da nga gis làmb ju garaaw.
Waaw.
Da nga gis làmb ndax ñii seen poule bi, attention. Attention.
Lu ne mën na fa am.
Lu ne mën na faa am.
Kon poule bi mën naa jaxasoo.
C'est vrai, mën na jaxasoo. Kii dafa jóge ci tubaab, kii jóge ci defet.
Waaw.
Beneen booy ba, booy bu dëkk Tëngéej.
Gamou Gueye.
Jóge ci defet.
Waaw.
Caatu Yoof ci lu mu jóge?
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax ci lu mu jóge?
Victoire.
Kan la war a am bii di ñëw?
Gamou Gueye.
Man lay am, man lay am.
Ah, kii la am, kii la am.
Ah, ilaha illa ñaari lébu la.
Waaw.
Yal na leen Yàlla defal jàmm. Ay xale la.
Koo faral?
Kan?
Caatu Yaraax ak Caatu Yoof.
Kii toog sama wet, Caatu Yoof laa faral. Loolu nga bëgg a dégg, Caatu Yoof laa faral kon.
Diggante Ndiaye Tine ak Gamou Gueye, koo faral?
Waaw. Ak Gamou Gueye moom sànq dafa am wax bu mu wax ci diggante Balla Gaye ak Waaw, d'accord, non, sànq dafa am
Eh, ma ne bawol bawol nga bàyyi
Koo faral?
wax ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine.
Eh, koo faral?
Waaw.
Moom suma rakk la, ku ma jox cër la, comprendre nga? Waaye fi mu ne nii man ak moom dër bi la, dër bi la. Combat bi mu jëm ne Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waaye ñaanal.
Cey Lamine.
Voilà, waaw, non, yàlla na Yàlla.
Bokkul, xam nga ne léeg-léeg bokkul.
Ah, so jegente nan de.
Waaye bokkul.
So rewunu de.
Waaye ma ne bokkul.
Lamine, jërëjëf, merci Lamine, jërëjëf.
Sorante wunu de.
Jërëjëf, waaw.
Waaw.
Moo Gamou Gueye kon faraloo kenn.
Waa, xam nga ñoom ñaar ñëpp suma rakk la.
Waaye man ngay ñaanal. Ah.
Waaw, d'accord, dégg nga ñoom, waaye nag non, man dafa ndànk man ak yow fi mu ne dër bi la.
Waaye man ngay Waaye luy dër bi?
Waa, déglu ma, non, dafa ndànk, damay
Der bi sama diggante ak yak tafaala yem, waaye man sama diggante ak yow, man dama ngay ñaanal.
Waaw, yow suma boy Yow suma boy, waaw, d'accord, waaw, man yéen ñëpp laay ñaanal.
Waaw.
Yéen ñëpp suma rakk ngeen.
Waaye man ngay ñaanal ndam.
Waaw.
Waaw, da nga ma war a ñaanal ndam.
Waaw, yéen ñëpp suma rakk ngeen.
Non, koy ñaanal ndam la am.
Ñoom ñaar ñëpp suma rakk la.
Mais Mais liiru ñuy commentaire yëpp nañ la.
ñoom ñëpp ma jox cër. Waaw, garaaw, lu leen neex na commentaire.
Omar Socé.
Waaw.
Boy Diop Touba. Abdou.
Waaw.
Mor bu Ada Fass.
Waaw.
Bu Fay.
Waaw.
Ami Thiaw.
Waaw.
Ñoom ñëpp nee nañ ana Fawzeyni.
Ak Mamadou Seck.
Ana kan?
Fawzeyni.
Fawzeyni ma nga France di liggéey. Moom ko loolu lañ bëgg a dégg. Fawzeyni ma nga France di Xam nga ma xamal la, ñoom dañoo xamal li ci baatu Fawzeyni.
Yab nañ la torop. Waaw.
Ki doon wax loolu, ki ko njëkk a wax.
Man la bu Fawzeyni xasida la.
Très bien.
Waaw.
Ba pare man bañu ma Fawzeyni, ah. Nga teg ci leneen laay bañ. Ku ci teg leneen di nga dégg sama suba. Fawzeyni bañu ma ko. Ndax ñun ay taalibe lañ.
Gaa yi ngi koy commenté.
Te Fawzeyni foofu saar la bu sori.
Xasida la.
Xasida bu sori la bu am fu mu jógee. Serigne Touba ko bindoon. Kon nag ñu ci ne ñi xamul nañ tëj seen làmmiñ te noppi. Waaw, ki ko doon wax kooku lusugul te la ciy boole la ci bokkul, moom xam na ma xam. Voilà, j'arrête.
Waaw, sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Gamou Gueye, comme ni ko Khadim Anta Seck da wax, dafa mel ni combat yërmande la, ndax yéen ñaar ñëpp ci defin ngeen jóge. Kon le 28, est-ce que seen combat du ci gën a metti?
Waaw, mën na ci gën a métti, mën na gën a yomb, parce que lamb la rek. Waaw, lamb la rek. Lamb moom da ngay dem wuti rek, sa morom di wuti. Waaw, ku ma noonu sama combat ak Thiatou Yoff mi dinaa ko ñàkk, man la déedéet bi may demee stade, mais Yàlla moo yor dernière décision. Waaw.
Waaw.
Pare dinañ pare ni ñu doon pare, fépp fu ñu doon demit dinañ fa dem. Lépp lu ñu doon def diñu ko dem ngir ndam. Waaw, mais Yàlla moo yor décision di maye. Waaw, ñu ngi koy ñaan may ñu ko nag.
Kon sa combat bi am nga ci mbetteel?
Bu baax a baax a baax a mbetteel bu baax a baax a baax.
Dafa mel ni nag Dafa mel ni ki nga doon bëreel xamoo.
Waa boobu la ci gën a am mbetteel sax.
Dafa mel ni da nga doon bëree mbër boo xamul.
Non, xam naa ko nii rek, xam naa ko nii parce que saa yu bëree stade maa ngi taxaw. Waaw.
Wala da nga gëm say qualité.
Di ko ñaanal ndam li jigi ko. Waaw, parce que ñun ñëpp benn lañu. Parce que ba mu jiyee jiyee ñun ñëpp ñu ñaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo ñu fekkee tey jii da nga yaakaar ne ñun ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, noonu la demee.
Yéen a ndogondoo.
Waaw, noonu la demee. Tey ñoo bokk taabal, benn taabal bu ñu ndogoo. Waaw, di ko wax ne làmb la, mënoon naa koo daan comme ni mu ma daane. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, di fàtte lépp daal, di xoolaat li ne suñu kanam. Waaw, Yàlla defal ñu ci tawfeex quoi.
Ñaari préparation yi, ban moo ci gën a yomb?
Defal ñu ci ndam. Comme ni ñu doon Amul leen luñ ci bàyyee, parce que man chaque jour man maa ngi sama entraînement.
Benn guddoon na moom.
Man mun naa ne lundi ba vendredi damay entraîner, chaque jour dina am deux séances.
Ci ak weeru koor gi nii.
Weeru koor gi sax chaque jour damay dinaa gon dem entraînement, bu ma ndogoo ba pare dinaa dem contact.
Mais est-ce que loolu yaa ngi ciy waxtaan ak professionnel mu lay teg ci code di la wax nii nga ko war a defee, parce que da nga nekk ci weeru koor di woor?
Ñun xam nga ay Ay xale la ñu.
Wala wooro?
Non, maay woor.
Waaw.
Maay woor, mais bu ma damay bàyyi ba 5 heures ma dem yéen def benn entraînement bu léger rek. Bu ma fa ne di yenn poids yu diis a diis yi quoi, mais dina entraînement boo xamante ni sa waay mooy loolu. Waaw.
Waaw.
Bu ma fa jógee, bu ma ndogoo 22 heures, ma soog a dem école, dem ak sama gars yi ñu contact ba 23 heures ñu ñibbi.
Kon actuellement yaa ngi ci contact yi.
Chaque jour maa ngi ci, man moom entraînement ku ma xam ne entraînement nga ma xamee. Waaw, loolu moom.
Mais su nekkuloon weeru koor da nga def trois séances.
Waaw, bu nekkee weeru koor damay def trois séances, mun na ma def deux it. Bu ma xëyee dem dama dem din dem salle, ngoon jot mun na maa dem contact, loolu laay def quoi.
Kon actuellement.
Des fois ma dem din ñëw dallu ba ngoon ma dem contact.
Koor gi Koor gi kon da ngay def salle tey, suba nga def dune.
maa ma dem salle mooy loolu. Non, koor gi salle rek lay dem.
Salle rek nga def, kon yéegoo koo din.
Non, yéeguma.
Da nga xaar ba ko kii bi jeex wala boobu day fekk yéeg dune passé?
Non, après korité bi rek, bu ñu koree ba pare ma soog a xëy dem din.
Mais combat koor gi su jeexee, nga bëgg a songu entraînement yi sa njaafa ko.
Non, xam nga di
14 jours moo la dese wala 15 jours.
Da ngay fekk nga roode. Waaw, day fekk yaa ngi ci li nga newoon, da ngay yokk rek affaire yi moom sa waay mooy loolu. Noonu la demee. Di lay walaay. Waaw.
Loo ree yow?
Waaw, di profité di nuyuwaale sama boy bi ma àndal Ibulaay.
Doudou Sané ngay ree. Lan ngay ree ci Doudou Sané yow?
Trondo Doudou Sané, sama xarit bi ma àndal.
Waaw.
Parce que moom mooy loolu.
Benn lañ ñoom ñaar.
Benn lañu, boo leen gisee da nga naan ay mag ak rak lañu. Maa ngi profité di ko nuyu bu baax.
Ñaar nag.
Waaw.
Ñoom ñaar kay benn lañ.
Di nuyu sama gars yëpp daal, di leen ziyaare. Noonu la demee.
Macha Allah, loolu am na solo. Dinañ ci ñëwaat sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Gamou Gueye, ndax combat la boo xamante ne njarndeem la war a doon. Ah, Lirou Diane. Digganteem ak Gamou Gueye dina am xeex de.
Ñoom ñaar ñëpp ci ay
Non, mënul yomb combat bi mënul yomb parce que
Et puis yow xeexkat ngay bëreel.
Yomb non.
Parce que li ma bëggul moom la bëgg, kon combat bi mënul yomb.
Lan?
Li may xaar moo koy xaar.
Waaw.
Waaw.
Xeex bi bu la ci woowee.
Kii ku ko xam kaa xeex.
Lépp la ñuy andi, lépp lu lamb laaj rek dinañ ko andi.
Te kële tamit mer la fanaanoo, daa am fu mu jóge moom it. Te xanaa nag wax dëgg Yàlla.
Déggoo li ma la wax. Li may xaar li may xaar moo koy xaar.
ñoom ñaar Waaw, li lay xaar a koy xaar.
Kon mënul yomb.
Déglu ko Lirou, déglu ko, déglu ko, déglu ko mu wax ba pare nga laaj.
Mënul yomb, li may xaar moom moo koy xaar ndam, parce que fi mu jóge la ak fi ma jóge. Te ñu man ñu bari dañu ma classé woon ne tournoi bi yaa ngi ci kanam.
Da ngaa bokkoon ci favori yi daal.
Da ngaa bokkoon ci favori yi.
Waaw, weesoogul.
Ma ñëw sama premier tour, Yàlla def li mu def.
Waaw.
Waaw, di ko Waaw, noonu la demee.
Ñaanal Yàlla mu yem fa rek. Waaw, ñaanal Yàlla mu yem fa.
Waajaat rek. Waaw, waajaat.
Mais xeex bi daal amateur dinañ ko dund.
Lépp a ngi ci daal, dinañ waaj ni ñu doon waaj, amul lenn lu ciy bàyyi Lamine.
Gamou Gueye nan lay xeexee?
Gamou Gueye di xeex.
Nan lay xeexee? Day direct, day kor.
Comme ni mbir yi Gauche droite gauche ñëw.
Man ku mën a kor la.
Waaw.
Kor nag la gën a mën.
Pare nañu lépp. Waaw. lépp lu mu laaj daal dinañ ko def Lamine.
Kor, waaw, daa mën kor de. Waaw.
Noonu la demee.
D'accord.
Yow ñeme nga Gamou Gueye kor la.
Di uppercut lépp lay def.
Waaw.
Waaw.
Ñeme nga Gamou Gueye kor la.
Mais lamb la daal lamb daal sa waay mu ngi noonu rek, nañ ko tuddee lamb rek. Waaw.
Lamb la rek, da ngay tey da ngay teg suba doo rek.
Waaw, noonu la demee. Bilaay walaay.
Lamb.
Yow ñeme nga Gamou Gueye kor la yow.
Lamine, xoolal, ñoom ñooy bëri seen biir, moo lekk xaalisam na wax ak moom, su koy kor mu kor ko, ñoom lañ waxante.
Léegi Léegi lan nga koy laaj moom ci Gamou Gueye?
Non, li ma koy laaj ci Gamou Gueye, li ma koy laaj mooy lan? Moom dafa am fu mu jógee, Gamou Gueye am fu mu jógee. Combat boobu li ko war xam na ko moom, te moom mi ngi ci. Nee na mi ngi entraîné su suma weeru koor, mu ne ñaari séance lay def. Kon xam ne combat bi am na fu mu ko teg.
Léegi loo koy laaj?
Li ma non, li ma koy laaj loolu xam na ko moom, li xam na li koy xaar.
Non, laaj ko rek yow.
Non, li koy xaar moom xam na ko, Gamou Gueye xam na li koy xaar. Moom ni ci weeru koor la nekk, mu ne ñaari séance lay def. Mu ne ñaari séance lay def, kon am na fu mu teg bis bi.
Gamou 3.
Wa ah, wóoru ma de, ya tabaxu la ko tamit. Gamou Gueye moo la ko wax.
Wax na ma ko.
Kon noonu la, kon da nga gis làmb ju neex, di nga gis làmb ju neex, waaye kii ke tamit du saane mii.
Dinañ ci ñëw.
Du saane mii.
Dinañ ñëw ci Doudou.
Moom Ndiaga Door rek laa yàkkam.
Yow dafa mel na nga fan Doudou quoi.
Waaw, non, champion la nag.
Da nga ko fan.
Waaye nag dama xam ne am na moom Ndiaga Doole seen combat en premier bu warta woon a yàqu, ndax damaa gisoon combat bu neex.
Ah, yéen a daw de.
Dee daw ñu dee, dafa amoon blessure. Non, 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 bul wax daw. Ndiaga dawul, dafa amoon blessure. Te Ndiaga mii ma gis barki demoo Njaay.
Ah.
Ndiaga Doole mii ma gis barki.